Cerno ko jàngal xam-xam, Sëriñ Mbàkke Buso, Cheikh sëñ Maam Mor Jaara borom Saam, sëñ Tuubaa ko tër bi yar ko, mu jaay njuróor gi sëñ Tuubaa nag jënde ko taalibe. Sëñ Fallu dane ko li nga ma jur di saa baay maa ko moom, maa jël li nga ma juree jaay la, bi nga ma joxee njëg gi maa la ko jox addi. Yaayu Seyxu Nafis al Murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bu nuwati bil irada lakum li kay usfa bi gharqi alam wa ba'da ma sharaytumuha minni fa inni ahdaytuha lakum bi ghayri man. Moo tax daana wax ne maay Sénégal.
Ci sëñ Fall maay Sénégal.
Sëñ Fallu mooy wert son rouge.
Mooy loolu mooy lan?
Wert son rouge mooy sëñ Fallu. Nee na du ma weer kenn, du ma sonal kenn, du ma rusloo kenn. Mooy wert son rouge. Du ma weer kenn, du ma sonal kenn, du ma rusloo kenn. Maa xajoo seeni bang bang.
Boo ko bëggee ci kaf sax mu wuyu la.
Alaaji Fallu Ngom xajoo ñëpp.
Ndeysaan.
Engagé jumaa ji yeggale ko ci jamono bu doy waar ak taxaw am relation ñëpp, réew mi ñëpp bëgg ko, ñëpp fonk. Moo nekk 45 ba 68.
45 la toog.
Ba 68 mu doon xalifa Serigne Touba moom Cheikh Mahamadul Fadal, ubbi jumaay 63. Na ko ni nga ko bëggee woon neneen la ko defale, muy jumaay Touba ji na seen doon juróomi soroor, mel ni mu mel, taxawee ni mu taxawee. Ñu boole ko liggéey bu mat, mu xajoo ñëpp moom Alaaji Fallu. Benn na benn bind ko da koy tagg ba yàgg mu ne ko yabnul xadimi la si ma xadla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaxatuhu. Kenn mës ta wàcc sëb ëtt yow sëñ Fallu am yitte di ko sàkku te amul la mu bëgg.
Allahu akbar.
Ku ma sa ñëw ci këram sëñ Fallu faj sa yitte. Xajoo jirim yi daa ma sa am génn kilifa gu sëñ Fallu na ko ganese ma, mu ne ko Mbàkke man damay ganuk sën, damaa bari taq-taq. Sëñ Fallu da ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig lu woyof na tong ci kaw, bu dus ñëwee na ko tonet, maa xajoo ñëpp.
Allahu akbar.
Sëñ Fallu mës a jànni kenn, mës a toroxal kenn. Alaaji Fallu bëgg sëñ Tuubaa nag ba egg ci ne xubbi la dëxëra yuxu ni an xubbi siwa. Saa xol bi boo ko lambee ni sëñ Tuubaa defoon ci Rasulullaay ba dara néew ca, sama xol bi sëñ Tuubaa rek a ci nekk. Ba yegg ci ne saf ko du mu li xubbil qadimi fardan ara, saa yoo sottee sax rongoñ ngir bëgg sëñ Tuubaa farata la, ngir bëgg sëñ Tuubaa may ko loola. Moo fi nekk ba 68 Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw.
Borom bi lal.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njéeréem la feeñee jamono.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
14 ñu di ko wax gaynde sa sëriñ Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh Bi sëñ Abdou Lahad génne àdduna da koo martial bay ñett yi rek laa la ciy wax.
radiyallahu taala anhu.
Li tax ma ne mag ñi nawante wun, ñeewante wun woon, dañoo nawante woon. Mag ñi dañoo nawante woon, moo tax ñu bëggante. Ñun nag dañoo ñeente, moo tax ñu iñaanante.
Mais mag ñi moom dañu Dañoo nawante woon.
Dañoo nawante woon. Gars yi dañoo ñeente.
Waaw.
Da ngay ñàkk siiw iñaan, jàngi ba ñibbi si kenn xamula, sa xol tàng nga bañ gaañi, dégg nga, liggéey te doo am dara, een kenn du la boole ci dara, sa xol jeex. Mag ñi nag liñ daan nawee nit mooy mën a jaamu yàlla, bëgg yàlla. Ñun nag dañuy ñeente, di wax kaat kaatam baag, di wax xaalisam baag, sab xol jeex nga bon. Looloo koy waral.
Dëgg la de.
Mag ñi nag ñoom ma ne la Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh
radiyallahu taala anhu.
Bi sëñ Blaat génnee àdduna bi mu koy marsi yàlla lu mu ko wax: abghayta ba'daka madahan aylama al ulama yaa ajwada naasi turran muftada al alami fa kam faqirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam kam wa kam kami sayattumu kulla ma qad kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyami. Loolu Alaaji Abdou Aziz wax. Gàcce galaama Cheikh Abdou Lahad, bàyyi nga tagg sa ginnaaw. Bari waa na ku ñàkk ñëw sa kër buy dellu day sant. Yow Cheikh Abdou Lahad moo leen lu mamoon sa ginnaaw bàyyi yaa ko defar, yaay borom jikko yu sell yi. Loolu day na ci tagg. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Jaxate dane ko yu taabi an mar saa am din wa yasfa an si xalatin wa yaa bali bi la si jahila.
Addi Alaaji Abdu.
Nee na yaay koo xam ne mboolem lu way dox ci aw melo.
Addi Alaaji Abdu Aziz Dabakh.
Jërëjëf. Loolu aw doxin la woo xam ne nit ki da koy bàyyi xel ci.
Loolu la wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Loolu ab xayta baax daka la ko wax, bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg.
Mag ñi ñoo baax.
Sëriñ bu ñàkk kiñaan bi.
Ab xayta baax dak aw tagg nga bàyyi sa ginnaaw. Mag ñi la ñoo naan xoolal ni mën a waye.
Bu ñàkk kiñaan bi.
Madaxan Aylamal ulama yaa ajwada annaas turran mufradal alam fa kam faqirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam kam wa kam wa kam shayyatumu kulla ma qad kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyami.
Ca yàlla.
Cheikh Abdou Lahad moomu xamaa madina Touba saadaha sarafa wa amana al ahlu wa jiran wa nuzula, moo sécurisé Touba.
Moom 58 la toog. Non, 68 laa bëgg a wax.
68. 68 la doon xalifa Serigne Touba. Moom la ñuy wooyee ñàkk caaxaan, mooy bàyyi laat.
Moo sécurisé Touba.
Touba andi gendarmerie, yokk jumaa ji, def université, daaray kaamil. Cheikh Abdou Lahad ngi noonu.
Réglé dëkk bi.
Mooy ki nga xam ne bi mu feeñee jamono, bàyyam Sëñ Touba dana am naa ci moom yaakaar.
Waaw.
Cheikh Abdoul Ahad.
Cheikh Abdou Lahad.
Dafa ñëw réglé.
Acheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahullahu bil fadli si kamula faqrul muridina man afta damasatuhu li ali walidihu man hum kasila.
Ah waaw.
Bi babli juudin yaxiidul mar ay sunaxa maalaama ma naala man yabqi lahu masala. Waameew nga ne lay sotti ci ku mën a doon moom Cheikh Abdou Lahad, ku mas a ñëw fi moom, moom Cheikh Abdou Lahad.
Moo nu jàngaloon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal sëñ Tuubaa lañ koy def.
Wallaay moo ko waxoon de.
Borom fi du rëy waa ngi nii, jàmbaar jaa ngi nii, borom dogu gaa ngi nii, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy ki nga xam ne ñëpp a ko fonkoon ngir ak dëggam, mën a joxe discours boo xam ne ñëpp a koy déggandoo, wax boppam boole kooku doxiin, mboolem ciib ciipi jooy gis léegi la xew, waaye mësta xew.
Ñàkk caaxaan. Bëri fulla. Tey.
Déedéet.
Foo murit yi ngay gis yëpp ak taxawaalukat yi yëpp léegi la, waaye ñoom ba ñoom ba ñuy bàyyi laat ñàkk caaxaan ngay dégg.
Waaw, bëri fulla.
Wallaay.
Boo waxee lu dëgg mu weddi, boo tooñee mu teg la ci yoon. Yutaabi'u al mar saa amdin wa yasfa'u an di xalatin wala yubali bi la si jahila. Ku ko tay mu teg la ko, ku juum mu baal la, ku ko réere du la faale. Mooy Cheikh Abdoul Ahad. Yum naxu bahru nada
Ñàkk caaxaan, bëri fulla.
Allah.
yusrahu zay furada
Ñàkk caaxaan rek Abdou Lahad.
Ak bëri fulla.
yurdil aadi wa yuftil xibba ma amala. Nday jooru sëñ Abdoul Ahad géej mambulan la, càmmoñu sëñ Abdoul Ahad jësi la ci bépp noonu boo xam ne melokaanoo li ko sëñ Tuubaa jox dane saa bakkan laa ci teg.
Ñàkk caaxaan, bëri fulla. Waaw.
Cheikh Abdoul Ahad dajeeg ndaw ñi yar leen ba noppi nag incarné boppam, amul complexe. Fexe na ba créer mbub moo xam ne bàyyi laat la tudd, amul bàyyi neneen, mënoo koo tudde kenn ku dul bàyyi laat.
Déedéet. Bàyyi leneen amul.
Ma ngi ne ah mooy gëm sa bopp, li ñuy wax xam sa bopp moom la def.
Bàyyi laat.
Ndeysaan.
Bii dog xoolal li mu jekke, ku ko sol ku la seen xam ka nga doon,
Wallaahi.
Dëgg la de.
muy bàyyi laat.
Te boo ko solee kenn du la ñemee jox carte invitation caaxaan.
Déedéet, mas naa am ku ko mas a éviter, ma am kilifa gum ci waxal na ko mënoonul fa wuti ndax bu demee suñuy nawle du fa ne, du fa fekk suñuy nawle. Daa xam boppam.
Mais ñu dem ci bàyyi Maam Thierno Birahim.
Borom Daarul Muxti ngoog, Sëñ Tuubaa ko yar,
Laata nga neexoon nag.
ah Sëñ Tuubaa ko jàngal,
Ma ni laata nga.
Wallaay.
Maam Thierno.
Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole ba am ndam.
Bamba daa soppoon Ceerno sax.
Moo waxoon sëñ Abdou Lahad mii ma lay wax na ko sa bàyyi day jom la rawe ñépp. Borom Daaru ko waxoon, moo ne Cheikh Abdou Lahad sa baay jom la rawe ñépp, jom jooju da ko doon fekke ko ci.
Tey.
Moo tax Cheikh Ibrahima mel noonu ci doxin woowu moom it, mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mësee fu ko kalaame bor moo baaxle. 40 kilomètres la gor
Ci digalu Sëriñ Tuubaa.
ci ndigalu sëriñ bi, mës ta juuyoog moom, mës ta tàggoo moom. Sëñ Tuubaa neen nu mel man. Xam nga mag ñi li tax ñu gore mooy lu ñu am sëñ bi lañ koy delloo. Sëñ Pape xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa li ko yàlla defal dafa jafe. Fi ne mel na mag mu mës a ëpposé naan ni ma mel ak sama xam-xamam ma ko mayoon ak nangam doo ko dégg.
Déedéet.
Loo bari le bari le, xoolal sëñ Muntaxa mi fi ne.
Wallaahi.
Ba mu ne sama université bi lu waaye am bu yët ko, ku ne sonni say taalibe bi dem yët ko.
Jàmbaar lool baax.
Loolu sëñ Tuubaa noo seen mbiram,
Mbàkke Balla.
Dëgg la.
doxinam woowu ak jëfinam woowu. Noonu Cheikh Abdou Lahad mel ci melo woowu mooy melokaanu fit wi borom Daaru Muxti meloon ak njàmbaar gi mu amoon. Ñi am xam-xam ñëpp xam ko ba noppi waggar ko ci ay doxinam wu réy bi nga xam ne amoon na ko. Moo tax waykat bi nee na ko bushraka yaa Cerno Ibrahima bushraka fuxtal akaamira xidman nahu mawlaaka.
Allahu akbar.
Lii day wane defar gi muy defar. Boo demee ca doom mu defar, boo demee ci taalibe mu defar. Yoon wi di continuer. Cheikh Abdou Lahad xoolal li mu fi réglé sëñ Pap ci ni mel. Ndax xam nga murit dafa nekk loo xam ne dañ koo tudd te du ay caaxaan. Xam nga léegi-léeg nga bëgg a àtte nit ci murit, hôpital boo dem am na margu.
Am na morgue.
Waaw,
Waaw.
am na ñooñ nin mel ci tariixa murit sëñ bi bëggu, am na ñooñ nañ mel ci tariixa seex sëñ bi bëggu, borom tariixa ba bëggu.
Dëgg la.
Waaye boo leen boo àttee ca ñooño yoon wi rek juum.
Dëgg la.
Ku dul siyaare ji, du joxe addiye, bokku ci benn daayira, du jaamu yàlla, du defuk jub, féetewu ëskay fasaale maa ngi sa ginnaaw jëwriñ dana baax. Boobu murit fu ku ko soxla. Am na ñooñu ëskay rek fi tasu.
Ak diingat.
Waaw, sëñ bi jumaa jam defar, sëñ bi na mel nangam ak nangam ak li ma la wax léegi ci diingat mooy li ma la ci wax léegi, dama ne la Sëñ Blaat mi moo waxoon ne ku la dàq jotu la lu mu for sànni la. Sëñ Blaat nee na ku la dàq jotu la lu mu for sànni la. Fi ne bu nit boo doon wax ak xale ba yàgg mu tëb nga dàq ko dàq jotu ko, da nga bu ma la jotoon de loo for ci suuf yónnee ko.
Dëgg la de.
Moo tax ku la dàq jotu la lu mu for sànni la. Waaye du fi amee junne nag ay wax du ko weddi,
Ay jëf.
du fi amee. Borom photo bi ñu jàkkaarloo bi ko sëñ bi ne nii la, tubaab bi ne ko lu nii, Ceerno dane nii la. Gouverneur général mu ne lenn tontu lu dëgër laa mës a dégg sëñ Tuubaa wax ma ko, Ceerno ca toppaat. Mooy keroog bi mu ne ko tasaareel mbooloo mi te tasaare njabootu sëñ bi, Ndax fii nga nekk kenn du fi nekk. Mu ne ko tuxu gi moom mën naa, waaye tasaare gi moom sama kaw ngay jaar ba noppi door a jaar ci kaw njaboot, door a def li nga bëgg.
Boobu sëñ baa ngi ci géej gi.
Sëñ baa ngi ci géej gi, kum yar aw fit ngay am. Moo tax soxna Faty Issa daa waxoon ne benn ne ko maam Cerno tubaab bi dañ ko yóbbu di ko xiixaan, mu ne leen ko ko yar kum yar du ñàkku fit.
Ko ko yar ku mu yar du ñàkk fit.
Du ñàkku fit.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa kum yar doo ñàkku fit.
Te moo yar maam Thierno.
Moo yar, moo ko def lépp. Lam yu faarix nii, lam yu xaalif nii, doy na. Mës a juwee ak man, mës a tàggoog man.